Wax menn réew moo xam ne muy Filistin, fa nga xam ne fa la Masjidul Aqsa nekk, fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane woon jëm ci boromam. Foofee ay noona ko wër kapp, aw ay néew joole dëkku fa. Noonu yooyu bëgg leen a génne foofu, di leen buntu xasaal ci wet gu ne, di rey, di jàpp, loo ko soob mu def ko, ndax ëpp gëm leen ëpp la ëpp doole. Loolu kon lu néew néew doole, lii jar na di ko def waxtu wu ne ngir liggéey lislaam la ci suñu kem kàttan. Ginnaaw moom, ku gis loo xam ne gënut, boo ko mënee faj, da nga koy faj fa saasa. Boo ko mënut a faj, nga wax la la ci naqari lépp. Bu mënut a wax, nga am naqaru xol lu wóor a wóoru.
Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen ziyaara ci weeru tedd bi. Xanaa nag di naqarlu rek li noonu Yàlla yi def ca Masjidul Aqsa, fekk leen ñuy julli, ñii di dog seen koor, ñii di naafila ci biir jàkka ji, ñu roosi ci seen kaw ay bal ba ñu bari gaañu ci, am ci ñu faatu. Ma dib jullit nag, ñu def ko sama bokkum jullit, ma war koo naqarlu ci sama xol, donte uma kàttanu faj ko.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.